Waaw, man ñii luñ bëgg, ñii duñ cotiser yóbbu leen parkaan.
Naby Vision.
Lii lu mu ñoo xam ne duñ doyal nguur, duñ doyal pouvoir. 63 at ñenn ñi am nañ ko, ñii 61 at ñami mandat. Ay waay, doyal leen ngir Yàlla, may gone yi ñu ñëw. Sëñ Beñe dugub di nee na fekk ne alliance de la république, chef de l'opposition na jël. Fii laa ko yaakaare woon de, boo ko yaakaaree fii doo ko am de. Waa sama nijaay daa dellu ca Amadou Julde ba day wër rek. Amadou jotagoo ci dara. Ah, bàjjen Ndey Sali borom jooy nga baski bul dem. Cey Ousmane feeñal na tappale kat yëpp ñi nekkoon ci réew mi ñi doon tappale ñëpp la Ousmane na fàng na daj. Kon nax yaa ko teg sa bopp. Waa PDS nee na réeroo woon na ñoo waa APR te mosuñoo réeroo. Réew mi léegi de taxaw ñoo des te ñoom ñëpp benn lañ. Yooyu bokk fu ñuy añee di naan ataaya. Fay li bi sama connexion bi.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki patriote yi, mbokki sénégalais yi, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Ñëwaat na, ñun duñu sonn, duñu taay, duñu bàyyi, xalaatuñu ko ci suñu àdduna. Képp ku ñuy découragé wu loo daal, yow yaa ñuy encouragé wu. Barke Alxuraan.
Naby Vision.
Réew mi liñ ci daj, duñ xool benn mbaam xàll bu ñëwaat ba ko déstabiliser, parce que Sénégal moom nee nañ li mu doon tàkk tàkk na ko ba pare. Ci kàttanu suñu borom, li des ci vie bi, incha Allah rabbi, dañ koy baaxal ba mu mel ni réew yu baax yi. Da ngay seetaan ay Japon, yeneen dëkk yi, mais da ngay am fierté yow, parce que dëkk yi seen doomi réew ñoo ko xeex, combattre ko ba teg ko ci yoon, dëkk bi mel ni réew yépp yu baax yi. Loolu lañu yéene Sénégal, ndax Sénégal lañu am, amuñu fenn fu dul Sénégal. Léegi nag ñii dañoo yàpp nit ñi, dañoo jàpp sénégalais ay gunóor wala ay picc, parce que ñoom mënuñoo xeex ci seen biir, tàqaloo, taal réew mi, jaxase réew mi ba pare daw génn réew mi. Nee na ñoom ñooy booloowaat pour jàkkaarloo ak régime bi, pour combat ak ñoom. Dal leen xam ne ñun li ñu daj depuis 2021 ba léegi, conséquences yu ñu si biir sunu bakkan bi ñu tegoon ci kaw tali bi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pouvoir bi tamit li ñu daj, képp ku bëgg déstabiliser dëkk bi yaay xaru. Képp ku ko xalaat daal ne da ngay déstabiliser dëkk bi, boo nga daw rey sa bopp, parce que dañ lay rey ak koo mën a doon nag, doonal sëriñ koo mën a doon, boo bëggee taal dëkk bi, ñu barke Alxuraan ñu taal la. Léegi nag ñun nañ leen am fulla, am fayda, focus ci réew mi, dem votel sunu gars yi, jox leen majorité absolue, parce que ñii nekk fii di fenn def nañ fi depuis 1960 ba léegi, ñu ngi fi te defaruñu dëkk bi.
Naby Vision.
Liñ fi yàq moo ëpp liñ fi defar, lekk suñu ay ressources, rey suñu ay xale, taal dëkk bi, daw génn daal ne dañuy jàkkawaate. Waaye ñii xanaa dañu bëgg rey quoi. Man des fois damay xalaat ne ñii ñan lañ quoi en fait. Léegi nag lenn dong lañ mën a def ñun réew ñi bëgg réew mi, ñun ndaw yi réew mi ak magi réew mi, débranché wu ci ak ñoom mooy le 17 incha Allah rabbi ñu def bloc bu ëpp bi ñu defoon ci présidentielle yi pour dem jox suñu gars yi majorité absolue. Ba pare duñ leen seetaan de, dañuy toog nag jàkkaarloo ak ñoom ñu ñu fal. Bu ñu leen joxee majorité absolue ba pare, ñoom la ñuy jàkkaarloo di leen surveiller ndax ñi ngi doxal dëkk bi wala doxaluñ ko, te dañ koy doxal ci kàttanu suñu borom. Lii mooy suñu yéene ci réew mi. Képp daal kuy jël di voté ji, boo voté lee ñii, bokk nga ci ñi bañ réew mi, parce que ñii dañuy fen ci ay taxawaal ci lañ tënku. Amadou Ba, yow ñu ngi lay xaar ba élection ya. Ab Guinéen nga xaw ma lan nga bëgg a nekk ci réew mi, duñu fontoo, loolu duñ ko nangu. Macky Sall taal réew mi bëgg a nekkaat fee, duñu kenn du ko nangu ci kàttanu suñu borom. Gars yi nañ leen jox jëm te ngir njariñu réew mi. Pastef nag yéen booloowu leen def bolok, bu leen kenn jaxase, bu leen kenn xulooloo. Intérêt réew mi moo nu ñor. Dee leen sóoraale ndaw yi dee ci procès bi. Képp ku ci ay séddoog yooyu amu fi. Sénégal du gâteau bu kenn di séddoo, ñun ñëpp dañ koy bokk bokk doxal ko. Lu fi am ñu dugal ko ci réew mi, xam ne njariñu réew mi la. Lii mooy dëgg. Waaye waa Benno Bokk Yaakaar yi, man dama yaakaar ne sax ñun dañu bëgg a rey quoi. Yéen mën ngeen a yàq dëkk bi, déstabiliser dëkk bi, taxaw bëgg a jàkkaarloo waat ak ñun ne nañ leen ñu fat wàññi.
Naby Vision.
Non, réew moom boo fi nekkee gaaw am cardiaque da ngay dee de, parce que ñi dañu réew quoi, ñàkk xam-xam, amuñu benn xam-xam te réew nañ, yëpp nañ sénégalais yi. Est-ce que lii jàmm la sax laay laaj man.
Salaamaaleykum patriotes yi, ziar naa ñëpp di bëgg ñëpp. Donc élection législative yi mi ngi waaj a ñëw, tractation yi bëri na nag, gars yi ñu ngi làmbatu fii di teg fii, mais leen laa leen di xamal ba fii ñuy waxee nii, benn parti moo fi pare pour dem élection, benn coalition moo fi taxaw, te mënu ko sax tuddee coalition parce que ci bannière Pastef la ñuy demee. Coalition bi Diomaye président yëpp dañuy ñëw ànd ci pour lu gaaw la, parce que temps bi dafa gàtt. Président Ousmane Sonko proposé leen temps bu gàtt bi ak li xew ci li expérience yi mu jot a am, ñu demee ci bannière Pastef nga xam te ni moo gën a large, am nañu représentant partout te nit ñi xam nañ ko partout. Waa coalition bi ñëpp ñoo ànd ak Pastef gunge ko. C'est pas que ni Pastef la ñuy demee rek que ni ay député Pastef rek la ñuy teg. Non, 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 non. Dina am ñoo xam te ni dañ leen di jël, ñu ci bari ñoo xam te ni ci coalition bi lañ bokk.
Te rep am na respecté nañ leen, représentatif nañu dëkk ba dëkk yooyu ñu nekk. Bu ñu leen proposé, ñooñu la ñuy tànn.
Naby Vision.
Même bu fekkee beneen parti nga nekk, bu ñu la proposé, yow la ñuy tànn. Donc juste bannière Pastef la ñuy demee, mais waa coalition bi yëpp ciy ànd. Te bi mu defee ak ñoom réunion ba pare, gars yi dañ cee d'accord. Menn Moussa Diop moo gën, te am na ci droit ni day demal boppam, am na ci droit. Mais terewul bind na communiqué, nee na moom ba léegi mi ngi ci coalition Diomaye président, bàyyiwul. Mais nag élection yi moom day demal boppam, te am na ci droit. Mais à part loolu, ña fa teewoon ñëpp te ma seetaan leen, ñi ma jot leen téléphone, ñi def ay vidéo expliqué, ñoom comprendre nañ, xam nañ temps bi dafa gàtt, que ni buñ fi naree def coalition et tout day metti. La preuve, am na parti yu bëree bëree bëri ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ku mel ni da nga mel ku mel ni Khalifa Sall dem na gisante ak waa parti socialiste, dem na gisante ak Aminata Mbengue Ndiaye, gisante ak Amadou Ba, ñu ne dañuy teg seen coalition. Mais terewul tey jii Les Échos bind na, nee na Khalifa Sall mi ngi teg coalition moom ak waa PUR ak Déthié Fall. Donc Les Échos bindaat na ko tey. Donc mu leen ba léegi ñoom ci ay tractation coalition. Coalition dafa naqaree taxawal, dafa méttee taxawal. Ñu yàgg dem élection xam nañ ko, te temps bi dafa gàtt. Samedi bii la gars yi def dernier dépôt yi. Mais am na aussi ñu wax naan PDS dafa ànd ak APR.
Naby Vision.
Ànd ak ñi ngi woo Idrissa Seck pour ànd ak moom. Mais coalition boobu noonu, ci li ma gis, PDS dafa mel ni dafa xar ñaar ou ñetti parti. Man loolu laa gis. Dafa mel ni une partie du PDS ñoo bëgg a ànd ak APR. Parce que gis naa ku mel ni Bachir Diawara, nga xam te ni daf naa mooy porte-parole PDS instant bii nii, bind na benn post expliqué daal ni PDS wootewul réunion, PDS deful dara, nañu déglu. Bind na, moo nekk nii, Bachir Diawara bind na ko. Am na beneen communiqué bu génn di yàq lu mel ni xeme Bachir Diawara, communiqué bu génnee ci PDS, beneen femme bu dëkk nekk dëkk Médina. Donc PDS dafa mel ni dafa xar, ñii dañoo aw fii, ñii aw fële. Loolu moo la woon rek ni méttitu jafe-jafe tëgg coalition. Je pense que aussi ñi nga xam te ni dañoo yaakaar ñoom ñooy anti système te duñu anti système, dañuy nax seen bopp. Mooy ñoom Bougane ak xëy na ay ñoom yeneen kii yooyu noonu, ay ñoom taas yooyu, peut-être ñoom tam ñi ngi xool nu ñu organiser. Mais candidature lu mu gën a bari rek mu gën a baax, mu gën a baax ci nguur gi. Système bi lu ñu gën a dajaloo entre ñoom, maanaam APR, PDS, Idrissa Seck dajaloo fii, Khalifa Sall dajaloo feene ànd ak Amadou Ba ak yooyu noonu, lu mu gën a am rek ak ñu ko sax Aminata Mbengue Ndiaye aussi, loolu lu mu gën a am rek gën ñoo arrangé. Sénégalais xam ni le 17 bi di ñëw.
Naby Vision.
Élection présidentielle yi ci la Pastef ak coalition Diomaye président rey système bi. Mais le 17 bii lañ ko war a suul, parce que système bi deewul ba léegi, système baa ngi fi. Le 17 lañ ko war a suul. Moo tax dañoo war a taxaw ñun ñëpp, parce que système bi day ñëwee ci melokaan bu ne, ni ko kii waxee Sandiogou, système bi melokaan bi la lay ñëwee, te xam nañ fi ñu toll ñi ngi bajant bu baax a baax pour bañ leen a suul. Mais des na, rey nañ ko élection présidentielle, war koo suul nag définitivement, doxal dérouler suñu programme. Te loolu dafay am bu soobee Yàlla, parce que ñii en fait pareeguñu. Te lu ñu gën a dajaloo rek, sénégalais yi gën a xam ne bu ñu demee ba PDS war a mun a naan day ànd ak APR, ak fi ñu jaar ak fi ñu jaar ak mooy Abdoulaye Wade, APR fi mu jaar ak Abdoulaye Wade fi mu jaar ak ñoom, bu ñu demee ba ci dara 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 ci àdduna war a mën a tax ak PDS, même bu dee da demal boppam sax, dara waru tax PDS ànd ak APR. Te bu ñu àndee, sénégalais yi gën leen jéppi. Donc préparer leen daas fanaanal, préparer élection yi te dem jëli seen ay carte d'identité.
Sénégal, Ousmane Sonko dafa décider dem législative ak Pastef.
Naby Vision.
Gars yi, ma benn groupe bu ma bokk, ñu ni ma waaw, man dama jàpp ni c'est anormal le fait que gars yi defoon coalition Diomaye président. Ma ne leen coalition bi niñ ko tuddee rek jeexal na mbir yi. Coalition Diomaye président, Diomaye est devenu président de la République. Léegi lu ñu bëgg, coalition boobu jeex na. Moom laa doon wax keroog ne leen gars yi dañuy fàtte ni coalition day am objectif. Dangay jël benn coalition mu am objectif ni présidentiel mooy objectif bi. Nous sommes ligués, nous nous sommes formés en groupe pour que Diomaye devienne président de la République. Diomaye est devenu président de la République. Ana coalition? Coalition bi jeex na. Léegi ñu xëy, Ousmane Sonko ni moom Pastef lay dem. Nga dégg ku bokkoon Diomaye président génn ni waaw, waa Pastef ils ont décidé de partir seul et cetera. Bah oui, ils vont partir seuls. Ils n'ont pas dit coalition ànd dem élection législative, ils ont dit coalition ànd dem élection présidentielle, porter Diomaye.
Naby Vision.
Ñu porter Diomaye, Diomaye nekk président de la République. Li ci des mooy ku nekk demal boppam. Li mooy dëgg. Léegi nag, comme que yéen osé wu leen woon wax ni carrément législative yi vous étiez candidat, Ousmane Sonko moom il a osé sortir et vous dire carrément que pire il part avec son parti. Mais il a raison. Bu ñu waxantee dëgg, il a raison. Partem la war a demal.
Ñi fiy taxaw ñëpp di naan waaw, législative yi dañuy dem en coalition, c'est parce que ils ne sont pas sûrs de leur force politique. Bu ñu waxante dëgg, voilà, Ousmane Sonko léegi nag, il ne sera pas fou am nguur ba pare dem naan day séddoo Assemblée nationale. Ëllëg si biir mu leer ko ne carrément kat ah déggoowatul ak gars yi, gars yi liggéeyu contre moom, mu retrouvé wu en minorité biir Assemblée nationale. Politique calcul, voilà, il l'a fait très bien. Léegi nag yéen a liggéey woon, ok, c'était bien, on s'est liggéey contre Macky Sall. Macky Sall dem na, léegi ça c'est entre nous. Léegi nag entre nous, suñu discussion yi nga xamante ne doon nañ ko am, mu nekk ay tiraillements yu tuuti, mais ñu nëbboon ko ngir Macky Sall mën a bañ a xam ne ñun ñii kat gaa yi déggoowuñ ci lépp. Léegi nag Macky Sall nekkatu fi, ñun rek a fi ne. Ñun suñu biir bu ñuy waxtaan léegi yi ñàkkoon a déggoo nag foog mu tegu ci table bi.
Naby Vision.
Waaw, képp koo xamante ni jàpp nga ne yow daal t'es sûr de tes forces, demal nga def élection. Boo demee élection, loo am baax na, boo amul dara nga dem lem sa geen toog te seetaan. Voilà, bu dëkk bi méttee nga wax, bu méttiwul nag nga ne ah, gaa yaa ngay liggéey. Lii daal mooy dëgg. Waaw, mais Ousmane Sonko ci dëggam rek la nekk. Voilà, ci dëggam képp la nekk. Bàyyi leen coalition boo am objectif, bu objectif bi jeexee ngeen bëgg a indi beneen objectif sof ca. Voilà, objectif kenn du ko sof ci biir objectif. Voilà, coalition Diomaye président la woon, Diomaye président jeex na, Diomaye est devenu président de la République. Fa la affaire bi yam. Ñu wax leen ko, ñu ñàkk leen ko wax, yéen a ko gën a xam, yéen ñi ko formé woon. Léegi nag li nga xamante ne moo ci des mooy ku nekk daal di ngemb ay mbërëm dem élection législative. Yéen a tey ni nguur bu mënoon a am 150 députés biir Assemblée nationale, dina lijjanti 150 députés pour am ko. Parce que nag Assemblée nationale, qu'on le veuille ou pas, tout le monde cherche à faire de cette institution, voilà, benn institution d'enregistrement de loi.
Naby Vision.
Voilà, pas d'institution de blocage de loi. Jërë ngeen jëf.